Kon bala ñoo dugg ci biir, baax na ci kon ñu laytaayal ko laytaay woow yi ba nga xam ne ku diglu rek dana xam kon maqaala bi ne noonu nii la demee ci biir mbind yi Sëriñ Muntaxa yi. Kon ci tënk ba tey, kon dañuy daal di kon dëgmal maqaala bi, kon jàng ko ngir mu leer ba ñëpp dégg ko. Ginnaaw bëriwut xóotaay gi moo tax saraa yi mën a yaatu, nga xam ne mën nañ cee bind saraay saraa gën ngaa néew juróom-ñaari borom xam-xam bind nañ cee, te boobaak léegi yàggagut. Juróom-ñaari borom xam-xam ci biir dëkk bi ak ci biir biti dëkk bi, biti réew mi bind nañ ci. Kon loolu day wane kon xóotaay yëpp mbind mi ak làmmoo gi mu làmmoo lu baree baree bari ci ay njariñ ak ci ay maani. Kon dañuy daal dugg kon ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni ñu ko waxee sànq, lim bind tuddee ko shaxsiyatu Cheikhina Ahmadul Xadim. Ok, kon sànq xasida googu ñu doon wax mu doon bind ci Cheikh Mouhamadou Bachir, ñu ko tàmbalee lawla la afaafu shakat ilayya habibati. Waaw, mu nekk 21 bayit. Kon li mu bind ci shaxsiyatu Cheikhina Ahmadul Xadim, dañ koy jàng njàng mu leer, ñëpp dégg ko. Bu ñu noppee nag soog ko tàmbalee saraa nànk-nànk, benn kem kàttan rek, piri ko rek, piri wolof, leeral ci ay yenn yi leeral. Bu ko defee loolu, bu ñu noppee nag soog a tudd ti bunt yi mu tijji, bunt yi mu tijji. Bu ko defee la ca des nag moom, ku yor téere bi daa mën a xam teqantali insha allahu taala. Fan la ko tàmbalee? Daa tàmbali tudd ne maqaala bi mu tudd, article bi mu tuddee ko shaxsiyatu Cheikhina Ahmad al Xadim, jëmmi sunu sëriñ. Waaw, tàmbalee ne huwa cheikhu nafsuhu, huwa cheikhu nafsuhu, huwa cheikhu nafsuhu risalatun min indillahi li hada alaalami al ardiyi li inzaarin mubakkirin li huduuthi cheyin ma, li huduuthi cheyin ma minhu al inxiraafu wal inxilaalu wa mafzau al insaani li ahwaai nafsihi bi maadiyaati hadihi al ard. Wa laqad ra'a man ra'a alcheykha wa qad bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billah wala yubaali illa bi amri taabudihi li rabbihi wala yaxaafu lawmata laa'im. Wa jacala hadihi alxayaata kullaha idhaara kayfiyati muqaawamati almuhtadiina li hada alcharri almuqbil wa hada albalaa'i almuhattam. Wa ma hadihi alkayfiyatu illa jihaadu nafsi almuqaddasu alakbaru bitasxiixi waltawxiidi wa imtisaali alawaamir. Wa hakada awdaxa alcheikhu alsabila li kulli fardin yuridu an yasluka tariqa alhuda fi xayaatihi addunya li xayaatihi alaxira awalan, wa li ilxaaqi sullatin min almuxtaarina assuudi bidalikum arrahti alxiira almuxlisiina alsaabiqin alladina kaanu atbaaca annabiyi rasul sayidina Muhammadin sayidi alawalina wal axirin sallallahu alayhi wa sallam, wa li idhaari kayfiyati adaa'i axaqiyati alubudiyati lirrububiyati lil ilahi alxaqi rabbi kulli cheyin wa huwa allah. Wa cheikhu wa huwa risalatu hadihi lil insaniyati jamaa wasilatuhu biha zahira tushaaru bi thalathi nuqatin haama. Bil ulya kaana taxta sultati al europiyin, wa bil wusta Kaana min al muslimin wa bi sufla kaana manfiyan wa aqaama hunaka muddatan min alsinin fi umqi afriqiya bi Gabon bayna alwasaniyina. Waaw, kon loolu yi mooy nassu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha tuddee shakhsiyatu Cheikhina Ahmad al Khadim. Nga xam ne kon dañuy dellowaat ci téere bu mag boobu ñu ñëkkoon a tarif, tuddee ko talxiisaatu taxliisaati tafkiiril qaasir. Kon day mel ne lu baree baree bari waroon nañ ko mën a bind, wala amoon na ko ay waroon nañ ko mën a bind ci sëriñ bi, waaye da koo taxliis, segg, seggee segg gu metti, seggit woowu ñu jëlaat ko, talxiisaat ko, tënkaat ko. Kon maqaala bi li muy gàtt gàtt day mel ne dañuy delloo ci turu njëkk moom mooy talxiisaatu taxliisaati tafkiiril qaasir. Day mel ne téere boo mës a boo mën a gis lu mu rëy rëy rëy, bu doon ay mujalladaat it, mën nañ koo tënk ci benn safa ba ñaari safa. Léegi sax ci dirasa académie yi dañ koy tàmm ba nga xam ne utroxa académie boo mën a bind lu mu rëy rëy, dañ naan la faw nga résumé lu ñu ko ci benn safha wala xaaju safha ci français ak ci anglais. Bu ko defee texte boobu mooy résumé lépp li nekk ci utroxa bi lu mu rëy rëy, ak donte ay ëpp na 1000 safa. Loolu moom képp ku jaar ci dirasa académie yi dana leer ci moom nañ. Kon day mel ne ku doon jàngat balaa dara texte bi, kon day mel ne dañoo résumé utroxa bi Cheikh Mouhamadou Mountakha am ci Mawlana ak Cheikh Ahmadul Khadim ci texte bu gàtt bi. Kon ab coono lay doon faw ku ko bëgg a teqantal. Day mel ne kon ginnaaw utroxa la boo war nañ cee mën a bind ay mi ay lu ëpp 1000 safa, yow nga ñëw fekk ko nii mu nekk lii li nga ñëkk a gis ci moom, ab coono bu metti lay doon. Kon bu fekkee bëgg nga ko dégg, ku ko bëgg a dégg, bëgg koo fecci delloo ko ca cosaan la, faw kon mel ne ne mu mosaat lu metti. Kon ndax day mel ne day bëgg a jaar ki bind texte bi fa mu jaar ba tënk lii ci ay xalaatam ak i seggeem ak i tënkam ba mën koo dégg dëgg dëgg dégg wala mën caa dégg lu bari. Kon faw ñu delloowaat ko fa mu bàyyeekoo ba nekk ab tënk. Day mel ne rek koo xam ne joxuñu ko uturoxa académie bu boo xam ne ëpp na safha, maanaam 1000 safha, jékki-jékki rek jox ko tënk bi mu bëgg koo delloowaat ca cosaan la. Loolu xam nga ne kon lu metti la. Waaye nag alhamdulilah, ginnaaw kii mu ñuy waxal ku ñu xam la, wala ku ñu xam la ci moom dara, kon dégg gi it war naa mën a nekk. Kon dañuy daal di jublu kon ci jëm koo firi benn par benn ba keroog mu jeex incha allah. Fi mu tàmbalee mooy huwa cheikhu nafsuhu, huwa cheikhu nafsuhu mooy jëmmi sëñ bi, moom sëriñ bi ci jëmmi boppam, moom sëriñ bi ci jëmmi boppam. Loolu waxin wu yéeme la, ku jàng arab dana xam huwa feeñal damir, indi tur wi, feddaliwaat ko ci nafsu, mu bokk ci adawaatu takiid yi, xam na li muy tekki, li muy tekki ci feddali goo xam ne amut lu ko féete kaw, feddali goo xam ne amut lu ko féete kaw. Ku xam arab dëgg dëgg, ku xóot ci arab dëgg dëgg, dana daal di xam kii li muy wax lan la. Feddali gi mu koy feddali loolu ku xam arab dëgg-dëgg dana xam. Tàmbali ci huwa cheikhu nafsuhu, day mel ne bi ba suñ boroom bëggee xamle boppam nam taabiree ci qul huwa allahu ahad, day mel ne loolu it moo feeñaat fii ci sëñ bi. Bi mu bëggee taabir kan mooy sëriñ Tuubaa, daa mel ne taabiru ba suñ boroom indi ci alquran ba mu bëggee nga xam ne li ñuy wax suratul tawhid wala suratul ixlaas, nga xam ne wéetal yàlla dëgg dëgg moom mooy yuquk alquran. Kon day mel ne ibaara ba suñ boroom tànn ngir xam la ca boppam, nga xam ne ku ca yemoon doy na sëkk ci moom ci digganteem ak yàlla. Day mel ne ibaara boobu ci ku jéem a jàngal rek ci arab, ibaara boobu la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëfandikoo fii ci bi mu bëggee wax kan mooy Cheikhna Ahmad kan huwa cheikhu nafsuhu qul huwa allahu ahad. Seetlu ngeen huwa allahu ahad, ko kan moom bëgg naa xam ne ñe lii moom lu ñu feddali la loo xam ne amut ak lënt gu ci nekk ne lii la ci jublu. Kon day mel ne huwa cheikhu nafsuhu, moom sëriñ bi ci jëmmi boppam lan la mooy xabar ji, mu ne risalatun min indillahi, Risaalatun min indillahi, ab leetar la, ab message la bu bàyyeekoo fa Yàlla. Jëmmi sëriñ bi ci jëmmi boppam ab bataaxal la bu bàyyeekoo fa Yàlla. Loolu it ci arab risaala la wax, risaala, néewul rasul, néewut mursal, néewul ne as ndaw la, néewul na kuñ yónni la, waaye dane ab risaala la, ab bataaxal la, ab leetar la, ab message la. Ñun sax léegi dañ koy wax ne sëriñ bi message la. Loolu moom lii ba nga ko bindee yàgg na, yàgg na lool, at yu bëree bëri la, waaye léegi sax dañ koy wax léegi sëriñ bi message la, waaye mën naa am sax ñi koy wax dëgg-dëgg na xam nañ li ñuy wax lan la. Kon léeg-léeg da nga dégg ñu ne nangam risaala la wala am message la, dañ koy wax, waaye moom ni mu ko taabiree nii moom kon lu ko ñor la, lu xóot a xóot la. Kon jëmmi sëriñ bi ci boppam ab bataaxal la bu suñu borom waajal, wàcce ko ci kaw suuf, mu bàyyi ko fa Yàlla. Waaye nag kon jaaree ko fa nga ko war a jaaree, fa nga ko bëgg a jaaree ci ay waajuram ak i cosaanam ba mu feeñ jamono. Waaye kon jëmmi day ma ne kon ak xamle la, li ñuy wax ci mantiq taarif moo gën a jafe ci luy jafe, tahdid, tahdid alxadd, li ñuy wax xadd, définition, ñu koy wax xadd, dañ naan ñi xam dëgg-dëgg mantiq, logique, moo gën a jafe ci luy jafe. Xadd luy jafe ci xeeti xam-xam yi, ndax fa la xam-xam mën a tàmbalee, fa lay xam-xam di tàmbalee, fa lay xam-xam di tàmbalee. Kon xadd ku bind ci bindu xadd nga xam ne da nga jubloo ne lii mooy nangam, loolu kon xam-xam bu wóor lay doon boo xam ne du mën a nekk xam-xam bu ndaw. Kon day mel ni daa jubloo xadd fii lañ ca mën a xam ci sëñ bi, mu ne kon jëmmi sëñ bi ab risaala la min indillahi, bataaxal la bàyyeekoo fa Yàlla. Kon du ab rasul, kon mënu su koo jam. Kon day mel ne néewul ne ab rasul la, néewul ne ab mursal la, waaye ab risaala la. Sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Kon day mel ne si borom day wàccee ci afaax yi ak ci jëmm yi, anfus yi, ay màndargay moom, ay màndargaam moom, moom Yàlla, ay màndargaam moom, moom Yàlla. Kon day mel ne ñépp mën nañoo nekk ay bataaxal, waaye nag dañuy wutewaat. Am na ci ñoo xam ne dañ cey feeñ feeñ gu fës gu doy waar goo xam ne kenn du sikki sàkk ne kii mooy kii. Kon kenn ku nekk bu bindoo ab risaala rek da ko yónnee kenn, ay màndargaam moom da cay feeñ. Ku ko xam rek dëgg-dëgg bu gisee bataaxal ba dana xam ne kii ci kii la bàyyi ko. Kon day ma ne sëñ bi ku ko xam it faw dana xam ne kii ci boroom la bàyyi ko, kii ci boroom la bàyyi ko. Loolu it day ma ne dana leer kon ci liy ñëw. Kon ab bataaxal la bàyyi ko fa Yàlla, waaye bataaxalu lan la? Mu ne risaalatun min indillahi li hada al aalami al ardi. Ab risaala la, ab bataaxal la, ab message la boo xam ne si boroom fa la bàyyee ko, waaye nag li hada al aalami al ardi mooy adduna, kaw suuf si ñépp ñoo moom bataaxal boobu, kaw suuf si ñépp ñoo moom bataaxal boobu. Kon amul kenn ku des ku nekk ci kaw suuf koo xam ne bataaxal boobu taxu koo jug wala risaala boobu taxu koo jug. Kon Sëriñ Touba du moomeelu Sénégal, du moomeelu Touba, du moomeelu Afrique, waaye moomeelu al aalamul ard yi. Kon kaw suuf si yëpp, kawkabul ard ñëpp ko moom. Kon fa la tàmbalee, kon fa la tàmbalee. Kon day mel ne gis ngeen jumla bu njëkk bi rek, xóotaay gi mu xóot, ku ca bëggoon taxaw indi ko ay adilla, wa maa nursilu bil aayaati illa taxwiifa, ak aaya ak laay yu ma tuddoon sànq, kon day daal di am lu leer, lu tàmbalee leer ci moom. Kon fi mu tàmbalee lu am solo la, rawatina ci jamono jii ñuy dund, nga xam ne ñi ngi tàmbalee wax nan la ñuy yaatalee sëriñ bi am njàngaleem ci àdduna bi. Dem nañ mel ne ñu bari tàmbali nañoo yëg ne kon sëriñ bi war nañoo xool nan lañ koy yaatalee fii ci réew mi, ndax réew mi am na ci foo xam ne des na fa. Kon jëm Afrique, jëm ci aalam islaam yi yëpp, ba ci àdduna bi yëpp, mu daj kapp àdduna bi. Kon day man ne mbind mi kon fi mu tàmbalee rek day daal di njëriñam, kon day daal di tàmbalee feeñ lool ci solo sam, ñu xam ko, ñu xam tàmbali boobu Yëg ko, xool nan lañ koy réaliser. Ginnaaw bataaxal la, risaala la boo xam ne fa Yàlla la bàyyeekoo. Kon day man day daal di xóot lool, day daal di am solo lool, day daal di jara taxaw lool, ginnaaw fa Yàlla la bàyyeekoo. Ndax si borom moom ginnaaw dara tëwu ko, lu ko neex def. Kon day man ne ci coobareem kon ci la defee, ci la jubloo defee mu nekk ab risaala boo xam ne am na lu muy defee ci moom. Waaye lan la kon? Kon foofu lañ jëm. Kon bataaxal la bu bàyyeekoo fa Yàlla, ab risaala la, am message la boo xam ne adduna bi yépp la ko suñu borom wàccee. Waaye kon lu tax risaala bi am? Lu tax sëriñ bi ñëw feeñ kaw suuf te mënoon naa bañ a feeñ? Lu tax mu indi ci ñett mbir yoo xam ne moo tënk mbind mii ñuy waxtaani tey, moo tënk saxsiyatu Cheikhna Ahmadul Xadim. Bu njëkk bi mooy al inzaar al mubakkir, bu ñaareel mooy al ilxaaq, al ilxaaq, ilxaaq sulla mooy binaa mujtama, danañ ci ñëw. Bu ñetteel bi mooy izhaaru kayfiyat adaay haqiqatil ubudiyya, mooy nan la ñuy feeñalee ak njaamu dëgg-dëgg jëme ko ci ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy ab buur. Kon ñett yooyu la, waaye benn bu ki nekk da caa taxaw, ñetti point yu mag yooyu, benn bu ki nekk da caa taxaw indi ci li koy firndeel ci dunduk sëriñ bi, ci dunduk sëriñ bi. Moo tax mu ne kon huwa cheikh nafsuhu risalatun min indillahi li hada al aalami ardi. Moom sëriñ bi ci jëm boppam bataaxal la bàyyi ko fa Yàlla, moo ñëpp moom ko, jëme ko ci ñëpp, ci àdduna bi yëpp. Waaye lan lu tax mu ne awalan li point bu njëkk bi, li njëkk a tax mu wàcc mooy lan? Mooy li inzaaril mubakkir. Xam nga ki waxee noonu day mel ne ku ñeme la. Li tax sëñ bi wàcc ne ab bataaxal la ba noppi di jéem a leeral li tax mu wàcc. Kooku da nga xam ne kii waxee noonu ku ñeme la, ku ñeme la ci li muy wax. Waaw, te it da nga xam ne daal yombut waxee noonu. Kon lu tax mu ne lu tax bataaxal bi wàcc? Mu ne awalan li inzaaril mubakkir li huduuti shay'in ma. Mu ne li ñëkk a tax bataaxal boobu wàcc suuf, feeñ suuf, ci kaw suuf si, te jëm ci ñëpp boole ci, mooy lan? Mooy li inzaaril mubakkir, mooy ngir xuppee gu teel ci mbir muy sosu, muy waaj a am, mbir mu am, muy am, ngir xuppe gu metti. Al inzaar mubakkir mooy li ñuy wax alerte léegi. Loolu sax léegi ñun it ci ni ñu koy waxee ci àdduna, alerte. Alerte moom luy waaj a ñëw lay doon, loo xam ne bëgg nga cee moytuloo ñi nga xam ne da nga leen yéen a jàmm. Kon alerte, inzaar, al inzaar mubakkir mooy xuppee moytuloo gu teel ci mbir, li huduuti shay'in ma, ngir sosu mbir mu am, muy am. Kon loolu day daal di xóot ba tey. Lu mu war a doon bataaxal baat la, bàyyi ko fa Yàlla baat la, ñëpp ak moom al alam ardi baat la, mooy bërëy la. Waaye nag lu tax mu njëkk a wax ne li inzaar mubakkir mooy xuppe gu teel, benn alerte gu teel, gu teel a def goo xam ne ngir lan? Ngir mbir. Ba ci waxin woo rek day mel ne ci wàllu balaa ñuy jàng wàllu ëdëb ak balaa day maanaam dana la, maanaam dana ubbi sam xel ba nga xam ne faw da nga bàyyi xel lii muy wax lan la. Kon minin woowu yi ku taxawoon loolu jotaay bi du ko may, waaye ku taxawoon ci minin woowu rek lu mat a jàngat la ba tey. Am na ñu ñoo xam ne sax bind nañ ci ñi nga xam ne seeni kii feeñ na ci téere bi ba tey ci saraa bi. Kon lan la? Kon inzaar mubakkir, xuppe gu teel, alerte boo xam ne moo tax bataaxal boobu wàcc, moo ñëkk tax bataaxal boobu wàcc ci mbir mi waajaam. Ba tey xuduus lu am solo sos, kon mbir la moo xam ne amutoon daal di am ci àdduna. Nee na loolu mooy lan? Minhu, kon day wax ni kon day mel lu bari la ba tey, mbir mu sosu la mu am, moo xam ne moo tax bataaxal bi ñëw bàyyi ko fa Yàlla ngir di ca xuppe. Waaye mbir moomu lan la? Mu ne minhu, kon day mel ne kon mbir yu bari la, waaye minhu bokk na ca. Bokk na ca lan? Minhul inxiraafu, mooy am na ak jàdd yoon, ak dérive buy xew jamono ci àdduna bi yëpp, al aalamul ardi, àdduna bi yëpp am na benn dérive bu doy waar, bu universel, boo xam ne àdduna bi sépp la soxal, foo dem rek fekk ko fa, boo xam ne mooy waaj a xew. Inxiraaf ak jàdd yoon, ak jàdd yoon gu xew ci àdduna bi, goo xam ne bokkoon na ci li tax Sëriñ bi wàcc ngir teel caa alerté jaam ñi. Al inxiraaf ba tey, wal inxilaal ak fecceeku, tinkeeku, liberté bi ñuy wax. Kon al inxiraaf, jàdd yoon. Kon jamono sëñ bi ak gannaawam, ku doon jàngat histoire adduna bi, lan moo xewoon bi sëñ bi di waaj ñëw ak jamono sëñ ak gannaaw sëñ bi. Minhu al inxiraafu, jàdd yoon, dérive, wal inxilaal ak fecceeku wala tinkeeku, wa mafzaul insaani li ahwaai nafsihi bi maddiyaati hadihi al ard, ak fëx gu doomu aadama. Kon insaan la wax, mafzaul insaan, fëx gu doomu aadama fëx mel ne ku tiit jëm ci lan? Li ahwaai nafsihi, mooy jëm ci bànneexi bakkanam, bi maddiyaati hadihi al ard, mooy bànneexi bakkanam yi nga xam ne tëqul ci lu dul rek matériel, dundu matériel gi. Kon la vie matérielle gi nga xam ne am na ci jamono sëñ bi ak maanaam ak gannaawam ba nëgë ni moom kenn du ko laam-laamee. Ku ne xam ne matérialisme moo dominé adduna bi jamono ji. Te avant loolu am na lu amoon, mel ne loolu amutoon avant dundu matériel, technologie bi ak leneen ak leneen, liberté totale bi am, libéralisme ak yeneen yi nga xam ne yépp jamono jii tey moo moomi adduna bi, moo ñoo yilife adduna bi ci ñu mën a tudd yépp, marxisme ak libéralisme ak laïcisme ak sécularisation ak yu demee noonu, nga xam ne mooy rek génn ci loo xam ne nekkoon nañ ci wàllu dundu diine ak tegu ci aw yoon, jékki-jékki rek jàdd aw yoon, bëgg mu yaatu ci adduna bi, tinkeeku ci li tënkoon doomu aadama, di woote woo libéralisme libre, topp nag bànneex yi, mooy matériel, dundu matériel, fàtte Yàlla. Dem nañ ba ne Yàlla dee na, dem nañ ba ne jukko yu baax dee na, amatut rusi ko topp, day tënk doomu aadama ak yenn yenn yoo xam ne kuy jàng histoire adduna bi mënuñ caa yaatal, waaye kuy jàng histoire adduna bi ci continent yëpp, ci Amérique, ci Europe, surtout ci Europe, siècle des Lumières ak gannaaw bi ni li ñuy wax modernité ak maanaam ci gannaaw li al xadaasa, ma baadal xadaasa yi demee noonu. Loolu kuy ki jàng histoire adduna bi, rawatina ci Europe, dana xam dëgg-dëgg yooyu yi mooy lan, dana xam dëgg-dëgg yooyu yi mooy lan, ak ni nga xamee ne day mel ne daa soxal, maanaam day mel ne kon lu fi nekkoon la, am leen lu yees nag lu waaj am, jàdd yoon gi ak tënkeeku gi ak matérialisme bi, mafzaul insaan li ahwaay nafsihi maddiyat hazihi ard. Kon day mel ne li xew jamono jii, sëñ bi ab alerte la ca woon. Day mel ne kon li xew jamono sëñ bi ak gannaaw sëñ bi ba nëga ni ci nga xam ne ku xippi say bët rek ànd ak sam xel di yër di liir wala muy gëstu, lu yomb lay doon mu xam wala dëgg li muy dundal boppam, kenn ku nekk mos na ko lu mu néew néew. Kon day mel ne fi nga xam ne adduna bi kon fi la toll, domination matérialisme bi ak libéralisme bi ak yeneen yi soqe ko ci yooyu, mondialisation dama ko jëlale, mondialisation gannaaw bi la am, gis nga ko fi mu àggee doomu aadama ci kaw suuf, mondialisation nga xam ne al awlama. Kon day mel ne kon al inzaar mubakkir, Sëñ Muntaxa kon nee na ci mbind mi moo ñëkk a tax bataaxal boobu suñ boroom wàccee ko tem jëm nag ci adduna bi yëpp. Kon loolu moo jiitu, mooy point bi njëkk a tudd. Kon li inzaar mubakkir, kon alerte la. Kon day mel lii lépp kon sëñ bi ak waa këram ñi àndoon ak moom dëgg-dëgg teeloon nañoo xam ne adduna bi mi ngi ci aw yoon woo xam ne fa mu jëm neexut. Moo tax ñoom ñëpp ña xamoon ñëpp te am tawfeex, day mel ne moo taxoon ñoom it ñu fëx ginnaaw doomu aadama moo nar a fëx jëm ci ay bànneexi bakkan ak matérialisme bi, ñoom it day mel ne ñu fëxoon génn ci àdduna dëgmal sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi. Kon day mel ne maanaam retaay gi si Muntaxa di naan bi sëñ bi ñëwee daa mel ne nit ñi dañoo rëtt, xol yi daa rëtt, moo tax ñu fëxanoo noonu jëm ci moom ba amuñu atte daanaka. Kon day mel ne lii mu koy feeñal. Kon day mel ne loolu mooy safaanu kon rëtaay gi doomu aadama nar a rët jëm ci bànneexi bakkan ak matérialisme, jàpp ne lu dul dund addunaam gi wuru ko soxlaal. Day mel ne kon loolu day daal di leer naññ, ku xool rek day daal di leer naññ. Waaye kon ab tënk la kon bu am solo boo xam ne baat boo ci jël rek, boo ko taxawoon mën nga caa bind ab téere. Ma al inxiraaf al aalami, ku ci taxawoon rek mën na caa bind ab téere. Jàdd yoon gi aalam bi jàdd yoon ci diggante soosu ba nëgëni, maa al inxilaal gi am, tinkeeku geeg fecceeku geeg génn ci diineeg Jikko yu baax yu demee noonu ba ci yu bon yi ñuy wax léegi nga xam ne mooy lëmbi àdduna bi yépp. Kon ku taxawoon ci baat boobu rek mën na cee bind ab téere. Moom soxla insaan matérialisme bi nga xam ne ñëpp kenn ku nekk jàpp ne moom bu fa jur soxlaam ci mbirum àdduna rek moom àddunaam tukki na. Maf saxul insaan mooy fëx gu ànd ak tiit daw nag jëm nga xam ne moom fàtte nga Yàlla, fàtte nga sa mbirum diine, fàtte nga lépp loo xam ne amoon na fi indi ci jaamu Yàlla ak yu demoon noonu. Ndax day man dañuy mujj tiit ba day mën a sax day mujj xaw nur aw lay, day mujj xaw nur aw lay. Kon day ma ne baat boobu it ku ca taxawal mën na caa bind ab téere. Kon moom nee na sëriñ bi kon loolu yi moo ko fi bo moo jiitu ci li ko fi indoon, li tax mu nekk bataaxal bu bàyyi ko fa Yàlla ngir xuppee ci bokk na ci ay mbir yuy am yoo xam ne bokk na ci yooyu ñett yi mu tudd. Kon loolu leer na. Mu ne wala qad, waaye nag li mu tegaat lu am solo la. Mu ne wala qad raa man raa cheikha, mu ne képp ku gis sëñ bi, man adaatu amum la. Wala qad, gis nga wala qad raa, gis nga ni mu ko taabiree ci arab, wala qad raa, baat bi laam geeg xat geeg ak raa gi nga xam ne lu dog la. Képp ku gis sëñ bi rek, képp ku gis sëñ bi rek ak ku mën a doon, man gi moo adaatu umum la, amul kenn ku ci génn. Ku koy bëtam neexam am xelam neex rek, képp ku gis sëñ bi, wala qad raa man raa cheikha, xam moo na ko taabiree lu nekk, moo na ko taabiree lu nekk ci arab, waaye wala qad raa man raa cheikha, ko amul kenn ku ci génn. Sëñ bi moom képp koo xam rek li mu ko xamee mooy lan? Waxat bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi. Dafa moo ak dunda moom da caa teel a daa ñëw rek su yittewoo lu dul Yàlla. Waxat bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi, dañ koo gis rek gis ko boromam, nga xam ne amul kenn ku ci génn. Mooy kon mooy da ngay tàmbali ci waa kër boppam, ay waajur boppam. Waaw, ba mu tàmbalee gis nga ba mu wàccee rek la tàmbali moom bàyyi lalub waajuram di fanaan ci sa jaada ba. Xam nga kooku moom moo doy na waar. Kon day ma ne ay waa kër yi boppam ak ay waajuram ñoo ñëkk a xam loolu, ba képp ku ko xamaat it xamee ko lu dul borom. Kon day ma ne ginnaaw moom ab risaala la bu bàyyi ko fa Yàlla, Yàlla wàccee ko, waajal ko, jaarale ko fa mu ko war a jaarale ci ay doomu aadama ba agsi ci moom, mu feeñ jamono. Bokk na ci mbir yi tax mu wàccee ko mooy inzaaru bakir boobu ci mbir moom, mbir yooyu di waaj a xew jamono. Kon faaw kon mu mel noonu. Moo tax mu ne wala qad raa man raa cheikha waxat bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi. Mu teel a yittewoo boromam ci ak dundam, ba képp ku ko xam ne képp ku ko mës a gis rek gisewoo ko lu dul lool. Man loolu dama naan mbir mii lu mu néew néew, man gis naa ne bokk na ci li gën a yéem Sëriñ Muntaxa ci Sëriñ Tuubaa. Ci sama jàngate boppam gis naa ne loolu lii moom bokk na ci li gën a yéem ci jàngate boppam ak xalaate boppam ak gis boppam. Man gis naa ne bokk na ci li gën a yéem Sëriñ Muntaxa ci Sëriñ Tuubaa, ndax des ko gisul daanaka ci jamono. Ndax léegi naan ba ci yónnante yi sax léegi dañuy dem ba am 40 at ci nameel suñu borom, nga xam ne wàññiwul dara ci seen risa, ci nekk gi nekk ay rasul ak ay mursal ak i anbiya, doonte Sëriñ Tuubaa nekk ko moo tax tuddeewu ko. Waaye moom man gis naa ne bokk na ci li ko gën a yëm mooy lool, mooy maanaam dafa ñëw rek wàcceeg boromam, nekk ci boromam. Xam nga loolu moom ba ci nga xam ne kon ci waa këram fa la tàmbalee, nga xam ay waa këram moom xamuñ ko lu dul lool. Damaa jëlale sax gannaaw bi mu wàccee, waaye ku xam histoire yi dana xam ne ci ba ci jamono yi muy nekk ci gannaaw waajuram sax gis nañ ne nam daan jeñoo ba bu naree dugg foo xam ne ay caaxaan dafa nekk sax day jeñu ba waajuram génn medd woo wala kaka daan taxaw ci wàllu googu. Loolu kon mbir la da nga xam ne lii du yëfi doomu aadama bi simple rek. Kon loolu day daal di leer nañ ci ko xam dëgg histoire Sëriñ Tuubaa. Kon loolu man dama naan loolu moom bokk na ci li gën a yéem Sëriñ Muntaxa ci Sëriñ Tuubaa, ba tax léeg-léeg muy waxee ci moom ni muy waxee. Kon wala qad raa man raa cheikha waxat bakkara bi xayaatihi, nga xam ne kon ba tey jumlatu xaal bi ñu ko def jumla xaaliya, nga xam ne kon daa nag moom dañ ko gis rek gisee ko mu teel a yittewoo borom jumla xaaliya bi mu nekk. Loolu ku xam arab yi dana xam waxat bakkara, nga xam ne néewoon ne summa wala mu bakkira wala nanga, waaye waxat bakkara gis nga ko jumla ismiya bi nim ba ci biir jumla xaaliya, jumla ismiya nim Ràññee ko waatee ci biir jumla xaaliya, ñu jàng grammaire arabe naxu, loolu kon lu am solo la. Kon wala qad raa man raa cheikha waqad bakkara bi xayaatihi, ba ci baa gi nga xam ne baa suxba gi wala ma amee sa ko ci déggee ci anam, loolu it lu ci yéeme la. Nga xam ne kon mbir mu xóotu xóot la, damaa jëlale rek maani yi rek nga xam ne daa xóot, waaye jimmi bindin wi ci ku dégg arab dëgg-dëgg dana xam ban façon bindin la. Kon wala qad raa man raa cheikha waqad bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi, laa yahtamu illa billahi. Kon dañ koo gis rek gisee ko boroomam, yittewu lu dul boroomam. Wala yubaali illa bi amri taabudihi li rabbihi. Ba tey gis nga wala yubaali illa bi amri taabudihi li rabbihi, faale wut lu dul jaam boroomam, faale wut lu dul jaam boroomam. Loolu kon ba tey day daal di leer ci biñ ko gisee rek ba niñ ko noppee gisee. Nga xam ne ku doon jàngat histoire Sëriñ Tuubaa mënu cee gis lu dul lool, lu dul ñàkk faale lu dul jaamu boroomam. Loolu it kon liñ leeral sànq ci dana tax ba duñ jëruñ ñu taxawaat ci lii. Wala yaxaafu lawmata laa'im, lu am solo la. Ragalu ci nag ku ko ci yedd, ragalu ci ku ko ci yedd, lu am solo la. Na nga koy yittewoo te ragal ko, waaye sëriñ bi ragalu ca nag yittewoo gi mu yittewoo boroomam ci teel, ñàkk faale gi mu ñàkk faale lu dul jaam boroomam ci teel, nee na nag da caa boole ragalu ca kenn ku ko ca yedd. Man ki sama jàng nee naa loolu lii lu dal sëriñ bi rek loolu ma ko yóbbee ci dundam. Man wax naa loolu, ma ne lu dal sëriñ bi rek day man ne ci ñàkk a ragal kenn ku Yàlla bind wala lenn lu Yàlla bind ci yittewoo boroomam ak jaam boroomam, nee naa lu dal sëriñ bi rek ba ci bis bii ñuy waajal ci loolu la jógee, ñàkk a ragal dara. Bu doon ragal dara kon li ko dal ci dundam yépp, te ak dundam lépp mën ngaa wax ne ay tolof tolof ak i téqi-téqi ak i gàllankoor yu dul jeex. Kon day mel ne ñàkk a ragal wala yaxaafu lawmata laa'im, ragalut ku ko ca yedd, du mbokk, du ab xarit, du ab noon, du ab dëkkandoo, du tubaab, du ab naar, du kenn. Ku Yàlla bind wala lu Yàlla bind rek, fa haysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Kon loolu moo ko wax. Kon loolu it man loolu it ab tënk la. Kon day mel ni kon ku bëggoon a déparé foofu pour jàngat màggal Tuubaa ak tukki bi géej gi, alxayba al bahriya ak alxayba al barriya, aliqaamaat al jabriya, man dama naan comme ni waxee mën naa déparé ci ibaara bi pour jàngat li dal sëriñ bi lépp ci ak dundam. Kon bu ñu agsee ci mujj gi afaaq yi muy tëjji loolu bokk na ci. Ndax léeg-léeg mën nañoo jàng mi ni, waaye léeg-léeg fa ñuy déparé dana tax ba xiima bi mu war a am dëgg-dëgg jékki-jékki rek indi kii yi, waaye léeg-léeg xiima ni ñu koy bindee dana tax ba dëgg xañ na xiima ba nga waroon a am du kan, waaye am na fay déparé rek day daal di leer ci kiy jàngat, leer ci kiy liir, leer ci kiy bind. Kon waaye xaaf lawmata laa'im ku ca taxawoon rek mën na caa bindu téere, ndax day mel ne lu dal sëñ bi ci tolof tolof rek day mel ne ci loolu ci la bàyyi ko. Waaye lu mu ca teg mu ne wa jaala hadihi alxayaata kullaha, ba tey génn guñ ci indaar mu bakkir bi, mooy li ñëkk ci li tax mu ñëw fi mooy xuppee gi. Mu ne wa jaala hadihi alxayaata kullaha, ba tey ñu gis ko, képp koo gis rek gis na ne lam defar mooy daa def dund gi yépp. Wa jaala hadihi alxayaata kullaha, dund gi yépp lu mu ko def idhaara kayfiyati muqaawamati almuhtadina li hada charri almuqbil wa hada albalaa almuhattam. Mooy daa mu ku ko xam de xam ne dund gi yépp da ko defoon ngir lan? Ngir mu nekk loo xam ne day mën a feeñal melokaanu ni ñi bëgg a ginneeku di jàmbarloo ak ay wii di waaj a ñëw àdduna ak musiba bii nga xam ne munta ñàkk la. Baat yu am solo la. Kon day mel ne lim njëkk a wax mooy inxiraaf gi charul muqbil la, kon day ñëw jamono. Inxilaal li ba tey charru la, muqbil la, day ñëw jamono. Aw ay mag la woo xam ne day ñëw jamono, munta ñàkk. Moom soxla insaan mooy matérialisme beeg yu demee noonu day ñëw jamono. Kon acharul muqbil mooy aw ay wuy waaj a ñëw. Wa hada balaayil muhattam, musiba balaa boo xam ne bu munta ñàkk la. Kon day mel ne ci coobare si borom li am lépp ci coobare si borom la, daa jublu mu nekk balaa. Kon balaa muhattam, Baat bu am solo, al balaaul muhattam. Kon musiba la moo xam ne balaa la boo xam ne balaa bu daj adduna bi lay doon, boo xam ne si boroom ci coobare la boppam, kenn xamut moo xam, waaye coobare la boppam moo ko def. Ay woo xam ne mënut a ñàkk mu ñëw, woo xam ne mënut a ñàkk la, balaa muhattam la. Baat boobu it bu am solo la. Kon rabtu li am ci adduna bi ak al irada al ilahiya, dara génn ci coobare suñu borom. Waaye nag kon day mel ne, waaye nag ànd ak loolu lépp nga xam ne ci coobare suñu borom ci la amee, lu mënut a ñàkk la. Waaye nag wàcceel nañu nag ab bataaxal boo xam ne wan nañu kon izhaara kayfiyati muqaawamati muhtadina, mooy feeñal def dund gi yépp rek ngir feeñal la ci nan la ñu war a jàmbarloog ay wii di ñëw. Kon day mel ne sëriñ bi kon loolu moo tax ak dund am solo ak ñam àndaloon. Ku bëgg a mucc kon ci li xew rek na teg sëriñ bi ci kanamam. Ku bëgg a xam ni ñuy muccee ci ayu mag wii lëmmee adduna, nga xam ne da ca daan inzaar tam ak si jamono ji. Kon day mel ne ku ca bëgg a mucc, bëgg a jàmbaarloo moom, muqaawama mooy résistance. Nan la ñuy defee résistance ak yi xew jamono, inhiraaf, inxilaal, mafzaul insaan, yooyu yii nan la ñuy jàmbaarloo ak moom, nan la ñuy résister ak moom, muqaawama. Baatu muqaawama la jëfandikoo, baatu muqaawama. Kon izhaara kayfiyati muqaawamatil muhtadina li hada charri al muqbil, mooy feeñal melokaanu ñi bëgg a gindeeku, al muhtadin, ñi bëgg a gindeeku. Kon fan la ñuy jaar ba jàmbaarloog ay wi lëmbee jamono, nekk balaa munta ñàkk boo xam ne ci coobare si borom ci la amee. Kon sëriñ bi kon ak dundam wan nañu ci nan la ñuy defee résistance ci musiba yi xew ci jamono yëpp. Wama haa, waaye nag melokaan woo lan la? Mu ne dund gi yëpp loolu la ko defoon, waaye melokaan woo lan la? Nan la ñuy defee muqaawama, nan la ñuy defee résistance ci li xew jamono lépp, ci ay yu mag yoo xam ne si borom moo ko dogal, jaare ko fa nga ko bëgg a jaarale ci tubaab bi. Ni mu dogalee sëñ bi nekk bataaxal bu wàcc ngir leeral loolu yi, noonu la dogalee ba tey tubaab yi it ak li xew jamono lépp xew jamono. Kon loolu manhaj la, loolu xëy na danañ ci ñëw. Wa ma hadihi al kayfiyatu illa jihaadu nafsi al muqaddas. Mu ne nag melokaano woo lan la? Mu ne melokaano woo nag dulu dul. Kon loolu day daal leer nañ, dulu dul jihaadu nafsi al muqaddas. Mu jihaadu nafsi, kon jihaad ak sa bakkan, jihaadu nafsi nee na moom la sëriñ bi defoon dund gi yépp, muy ak dundam, wane ko ngir mu nekk melokaan yi nga xam ne ci la ñuy jaaree ngir jàmbaloo ci ak ayu mag woo. Waaye nag jihaadu nafsi boo it ba tey da koo tudd, waaye jihaadu nafsi al muqaddas da koo melal ne mooy jihaad ju sell ji, bàyyi ko jëm fa Yàlla. Yàlla rek moo koy tax a jóg, sell lool, dara adduna du ko mën a rax, raxu ko, daray adduna du ca dugg, daray bakkan du ca dugg, daray seytaan du ca dugg. Al akbar, te moo gën a mag lu dul moom ci yeneen façon jihaad yëpp. Loolu ku ci taxawoon rek mën na caa bind lu bari ci sëñ bi la moo tax mu tànn jihaadu nafsi, tànnul al jihaad damo bi fi nekkoon. Waaye nag jihaad jooju nan lay amee? Mu tënkal ñu ko ci ñetti mbir: bi tasxiixi wa tawxiidi wa imtisaalil awaamir. Bi tasxiixi wa tawxiidi wa imtisaalil awaamir. Kon ñetti anam yooyu ci la ñu jàngale nan la ñuy defee jihaadu nafsi, te mooy wéral pas-pas yi, wéral pas-pas yi. Am na ci nas boo xam ne sëñ bi danaan kon li gën a màgg ci jamono mooy dugal tawxiid ci xol yi. Kon pas-pas yu wér yi, loolu moo tax li gën a bari ci li mu bind ci téere xam-xam yi mooy kutubul aqaid at tawxiid, wala boo kutubul aqaid, al aqida as sunniya as saxiixa. Kon wéral pas-pas yi moo ca jiitu. Loolu it ngir leer na, duñ ko yaatal loolu ngir waxtu wi. Waaye wa tawxiid ak wéetal Yàlla, wéral say pas-pas yi nga war a fas yépp ci Yàlla, tàmbali ko ci gëm malaayka yeeg gëm penc, ni ko suñu waa jàngale, téere yeeg bis penc yeeg yépp ci anam gu wér. Waaye nag boole ci nag wéetal Yàlla, bañ a boole Yàlla dara. Nga xam ne loolu it day dellu nag ci tasawuf bi, nga xam ne dëgg-dëgg li ko tax a jóg mooy wéetal Yàlla ba jaam bi du booleeg boromam dara. Wam tisaal awaamir nag, waaye ànd caag nag di jëfe ndigal yi nag. Gannaaw boo wéelee say pas-pas, boolewoo Yàlla dara ci sellal gi, ci sam xel, ci sa lépp, waaye nag di jëfee ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Kon loolu ci tënk bi baat boo jëloon rek mën nañ cee bind ay téere. Waaw, mën nañ cee bind ay téere sukkandiku ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Mu ne wa hakada awdahu cheikhu, wa hakada awdahu cheikhu assabila li kulli fardin yuridu an yasluka tariqa alhuda fi xayaati dunia li xayaati alaxira. Kon nii la sëriñ bi leeralee yoon wi, yoonu kenn ku nekk, kenn ku nekk, li kulli fardin. Kon fardan fardan, kenn koo mën a jël ci doomu aadama rek, leeral na ko kon yoon wala war a jaar ngir sóobu yoonu dëgg, tariqul huda, mooy yoonu jub fii ci dundu àddunaam jëm ca dundu àllaaxira.
Kon loolu mooy point bu njëkk bi nga xam ne day mel ne moo tax bataaxal bi wàcc. Mu ne point bu ñaareel bi nag mooy wali ilhaaqi sullatin, mooy yéegal am mbooloo minal muxtaarina suud, ci ñu ñuul ñi tànn si borom tànn leen, te mooy mag ña. Si borom moo ko tànn mu wàcc fii ci réew mi. Kon mu nekk ñoo xam ne seen der dafa ñuul. Kon loolu lu am solo, baat bu am solo, wala tuxassi fadla rabbin qad ala bi taqaddumin faqad fatajhala, wala nu ko waxee, falaysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa suul fahmi, ak yooyu yëpp, falaysa yujibu sawaadul ismi sawaadul jismi adama fawzi bi azimil qismi. Kon yooyu yëpp day dugg foofu. Bi dalikum rahti alxiira, yégal leen nag ca mbooloo muñ tànnoon mu sell moomu, ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, te mooy atbaa nabi rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin. Lu am solo la, mooy sangu ñu njëkk ñi, waaye nag mooy sangu ñu mujj ñi. Kon wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim. Kon loolu day mel ne Sëriñ Tuubaa da ko feeñal, bokkoon na ci li taxoon mu ñëw mooy feeñal wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim. Kon ba tax mag ña bokk ci yéeg ca saxaaba ya, ak ba jamono ji ku nekk ci lam nekkoon nag day yéeg mubasharatan ci saxaaba ya. Troisième point bi taxoon risaala boobu ñëw, mu ne wala izhaari kayfiyati adaa'i haqiyati ubudiyati li rububiyya. Kon ba tey bokk na ci li taxoon mu feeñ mooy melokaan wi ñu war a jooxee dëgg-dëgg ak njaam, ak njaam dëgg-dëgg ki ko yeyoo jaamu buur, jaamu buur feeñal nag ne Yàlla rek moo yeyoo jaamu. Loolu ci ak dundam ba tey gis nga ko, loolu bokk na ci li ko fi indi woon, wa huwa li ilaahi alxaq rabbi kulli shay'in wa huwa Allah. Waaye nag li mu ko jeexalee nag, kon foo lu ñu ko taxawoon rek mën nañ caa faram-fàccee lu bari loo xam ne du jeex, waaye li mu ko tënkee lu am solo la. Gannaaw bi mu leeree trois points yooyu nga xam ne moo tax a wàcc risaala bi, mu ne wa cheikh wa huwa risalatu haasi. Kon sëriñ bi te mooy risaala bii, sëriñ bi te mooy bataaxal bii ma leeral li insaaniyati jamaa, ñëpp a ko bokk, doomu aadama yëpp a ko bokk. Wasilatuhu biha zahira, te jokk takk gi mu takk ci doomu aadama yi, seen relation ak doomu aadama yi lu feeñ la. Nan la feeñee? Mu ne ci trois points, ci ñetti tomb ci la alaaqaam sëñ bi, relation bi sëñ bi dox ak doomu aadama yëpp ni mu feeñee. Mu ne loolu lu feeñ la, du lu ñuy wax rek, waaye lu feeñ la, te mën nañ koo màndargaal ci ñetti point. Ci point bu nekk ci kaw, bi ci tege, bi ci suuf. Point bi nekk ci kaw mooy bil ulya kaana taxta sultati européenne. Kon relation sëñ bi ak tubaab bi du hasard. Ginnaaw bataaxal la bu suñu borom wàccee ci aalam bi yëpp, loolu moo tax sëñ bi kon suñu borom boole ko tubaab bi ngir mu feeñal ni ñu war a defee inzaar boobu feeñ ci ñoom, mu feeñal ko ci ñoom, feeñal ci moom, ci ñoom it nan la ñu war a defee muqaawama boobu. Kon tubaab bi kon bër na, te ñoom ñoo jiitoon adduna bi. Kon day mel risaale bi jàll na ci adduna bi yëpp ci jamono. Wa bil wusta kaana minal muslimina, sëñ bi ci jullit yi la woon. Kon ba tey jullit ñi it risaale bi agsi na ci ñoom, ndax ci biir Sénégal ay jullit lañ, dem na Mauritanie, gis nga ko, ñi gën a kawe ci alam islam yi jamono jooju mën ngaa wax ne ñoom la, ci awliya, ci borom xam-xam, ci shuara ila axiri. Mu feeñal ko ci ñoom ba am ci lam ci am. Kon risaale bi kon day mel ne kon jàll na ci jullit yëpp, ci jullit yi. Wa bi sufla kaana man fiyan, ndax maanaam exilé gi nga exilé woon génn ko mu dem ba Gabon, wa aqaama hunaaka muddatan mina sinin, def fa at yam fa def, te mooy 8 at yi lu manqué, fi umqi Afriqiya, fa gën a xóot ci Afrique, fa sori lool bi Gabon, baynal wasaniyin. Kon wasaniyin ndax tubaab bi ñoom ahlul kitaab, nasaara, yahud ila axiri. Kon ba tey risaale bi agsi na ci ñoom, waaye ba tey wasaniyin ñi nga xam ne it gëmuñu, amuñu téere, gëmuñu Yàlla, dañuy jaamu xërëm wala jaamu loo xam ne ay ruuxaaniyaat yu demee noonu, ba tey risaale bi agsi na ci ñoom. Moo tax Gabon gëm nekkoon it loolu bokk na ci li tax si mboroom yóbbu ko fa ba mu feeñal kon nan la ñu war a feeñalee ak jaamu dëgg-dëgg, waaye nan la ñu war a jàmbaarloo ak ayu mag boobu di ñëw. Kon yaakaar naa lu ñu ko taxawoon rek mën nañ caa yaatal lool, waaye kon ci tënk rek loo mooy risaala Cheikh Ahmed Khadim. Kon ci tënk mooy loolu, guddal nañ lool, maa ngi jégaluwaat baax a baax. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Kon afaaq yi moom tij, maanaam bu ñu ñëwoon ci taqaaris yi rek mooy li ñu dugg na juróom-ñaari borom xam-xam, tàmbale ko ci Cheikh Ba ci Mauritanie, kenn du laam-laamee xam-xam ci alam islam yi. Am na ku ñuy wax docteur Mouhamadou Adjane, bind na ci bind mu am solo, mooy nekk alaminul am li al académia al alamiya li ulama wasatiya. Docteur Chouaïbou Kébé ci biir dëkk bi, Cheikh Abdou Samad Abdoul Qadir, docteur Abdoul Ahad Lo moom it def na ci ab taqris ak ñeneen ñeneen. Kon day mel ne biir dëkk bi ak biir dëkk bi càmbar nañ ko ba gis li ci nekk, bind ci ay bind. Kon loolu ay afaax la yu mu leen tijjeel ba ci docteur Khadim Sylla bind ci ab sara boppam boo xam ne xëy na balaa ñu mën koo móol, nga xam ne da jublu woon def ab taaliq ci sama sara bi, waaye mujj yaatu ba mujj nekk cërëb boppam, ab sara boppam. Kon Yooyu yëpp kon ay afaax la yoo xam ne tijji na ko, te képp ku ñëwaat ci borom xam-xam yi ak gëstukat yi ak jàngkat yi ak taalibe yi yëpp, ku ci xalaat rek mën na koo jëriñ ci ak dundam, mën na koo jëriñ ci xam-xamam, mën na koo jëriñ ci wàllu yu bëree bëri, mën na caa binaa ay téere, mën na caa jaar ngir sóobu sëriñ bi, gën a gëstu sëriñ bi, gën a xam sëriñ bi. Kon loolu doy na sëkk ci tudd afaax yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Masha Allah, sëriñ bi am na solo lool, kawe na njort lool, leer na nañ te yaatu te tudd ay tomb yu fasantikoo yoo xam ne xami na xataayu waxtu wi tax na yaatalu ci lool, waaye lim ci jotoo yaatal rek daa day sëkk ab bind, day sëkk am njàngat. Cheikh Abdoul Hakim ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Moom donc yittewoo xam-xam la, ni nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha noonu la yittewoo xam-xam, moom daa ñëw root continué loola. Ñu ngi ko ñaanal suñu borom da gën koo sàmm, gën koo wéral ba mu li mu am ci yéene liggéeyal ko xam-xam, liggéeyal ko Cheikh Ahmadul Khadim mu mottil ko. Ndeysaan, am na solo lool, tudd na ci yu bare bari. Tàmbali gi rek tudd na yi Cheikh Mouhamadou Mountakha feeñal gi mu feeñal Cheikhna Ahmadul Khadim ci ay bindam yu wuute, ci ay téere ak ay maqaalaat yu baree bari yoo xam ne bind na ko, te moom mi bokk ci ñi nga xam ne ñoo fésal mbindum Cheikh Mouhamadou Mountakha, bind ci doctoram, bind ci tamit ab téere boo xam ne da koo talxiis, seggaat ko, génn ko ànd ak waa baytul ilmi wal irfan ñi nga xam ne ñoom la ko àndal, muy gëstukat boo gëstu bu am solo boo xam ne def na ko ci liggéey bu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi. Lim ju jot a jàngat rek ci téere bi nga xam ne moo sax seetu Cheikhna Ahmadul Khadim, ñëw na ci leeral lan moo noonu la Sëriñ Muntaxa tënkee téere bi, wane ne téere risaala Cheikh Ahmadul Khadim ab risaala la. Mu ñëw ne mu ne risaala bi dafa làmboo ñetti mbir, bokk na ci mooy al inzaaru mubakkir, mooy ak xuppe wala ak alerte ak bàyyiloo xel nit ñi, wane ne kon am na lu xew wala am na luy bëgg xew, ñu war cee bàyyi xel. Wane tamit al xilaal wala al linxiraaf bi nga xam ne moo am tamit, ñu bàyyi ci xel. Yooyu yëpp andi na ci ay leeral ak ay farañ pàcce yu am solo. Wane ne tamit ne bokk na ci tamit sëñ bi Cheikh Ahmadou Khadim nekk gi mu nekk ab risaala, mooy daa ñëw ngir am ab kuréel boo xam ne da leen bëgg a yéegee, ñu ñoom ñu bokk ay nekk ay tànneef, te loolu feeñ na ci ku jàngat doxalinu sëriñ bi ak ñam yaroon ca arailul awwal wala al jilul awwal, ci mag ñi nga xam ne ñoo ko njëkkoon a topp. Loolu dana feeñ ne li Cheikh Mamadou Mountakha wax te Cheikh Abdoul Hakim leeral ko léegi ci téere bi, feeñ na ci ay mbindam yi ci Cheikh Ahmadul Khadim. Loolu tamit sëñ bi ñëw na ci leeral yu am solo ak téere yi nga xam ne bind junj na ko, mooy asajaratu ramziya ak kalimatu ijaaz ak yeneen téere yi nga xam ne yëpp yaakaar naa boole na ko ca talxiis ak taqlis ba nga xam ne moom la génne daaw. Bii nag ren mu génne ko mooy sax seetu Cheikh Ahmadul Khadim, yaakaar naa traduire nañ ko français ak anglais. Ku fi jógee ci jotaay bi, boo demee ci maktab yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Minam wala ci yeneen maktabaat yi, di nga ko mën a wecc ko ba mën cee gën a mën a yaatal, mën koo gën a jàngatal sa bopp. Ak yi nga xam ne tudd na ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoom itam jël nañ téere bi def ci ay jàngat, ay def ci ay sara ba nga xam ne nekkaat na yeneen téere, ay téere yoo xam ne ay njàngat la ci biir njàngatum Cheikh na Ahmadul Khadim, Cheikh Mamadou Mountakha, te Sëñ Abdul Hakim leeral ko léegi. Muy waxtaan wu am solo woo xam ne yaatu na lool, xam ne xëy na am mën naa am li mu waajaloon lépp ngir bëggoon koo leeral xëy na xajut ci waxtu wi, ngir loolu rek day wane Cheikh Mamadou Mountakha jekk gum jekku woon làkk arab bi, jekk gum ko jekku, ak mbind yi dem am solo gum am solo, ak xóot gum xóot, ak fikra bi ni mu leeree ci moom. Loolu lu am solo la. Loolu rek feeñ na ci njàngat yi mu ko doon jàngat ci wàllu luxa bi, ci wàllu balaaxa, ci wàllu tasawuf gi, ak ci wàllu fikra, ñu jàngat xalaatu borom xam-xam yi nga xam ne dañu jëm ci wàllu fikra rek, da cee feeñ al mufakkiruun. Loolu Cheikh Mountakha ci ñooñ la bokk. Di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo yàggal. Xëy na waxtu wi xam na te léegi timis gi jot, kon dañuy sant Cheikh Abdoul Hakim, di ko ñaanal suñu borom moom tam dëgëral ko, sàmm ko, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom gën ko fee dëgëral, gën koo yàggal ba eggale ay yéenam yépp ñu ànd ko ak moom. Daayira bi ñu ngi fàttali ne suba mooy waxtaan bu mag bi nga xam ne moom lay séq ak waa comité bi, docteur Serigne Sam Bousso war koo def ak Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno. Dañ koy jafee ci buntu kër Serigne Fallou, mooy baasu Hizbut Tarqiyyah bi.
Suba lay doon ci ginnaaw tàkkusaan incha allah. Di santaat mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bi ñëpp, di rafetlu moo xam ñi nga xam ne ñoo koy jàllale ñëpp ci biir jumaa ji ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ci seen télé bi CMT TV wala MKTV wala ak yeneen seen yi nga xam ne ñooy lëkkaloo ak ñoom di ko jàllale. Thème bi mooy al muassasatul muridiya wa dawruha fi tasqif wa tawiya, mooy kuréel yi wala mboolooy murid yi ak seen rôle bi nga xam ne moom la ñu am ci yaatal njàngalem sëriñ bi ak tasaare xam-xam ci yoonu murid. Ak ñu jël ci exemple mooy wala ak daayira Muxaddamatul Xidma, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci yaatal njàngalem sëriñ bi ak jottali njàngalem Cheikhna Ahmadul Xadim. Xam naa ñu ngi gàttal foofu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix, nangoo ñu màggal gi, lépp luñ ci def rek suñu borom nangu ko, gërëm ko, te ñu dëppoo ci ak ngërëmu Cheikhna Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom la ñuy santale, di ko jàppale ci sant gi mu woote woon ne day santale Yàlla boromam ci 18 fan. Xëy naa di leen xaaru suba ci jotaay bu mag bi nga xam ne mooy am ci bunt kër Sëriñ Fallu incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.